Oscar Sierra la sucré salé consommable sans danger. Ibrahima Fat Issa, tey li am ci dëkk bi, ñëpp ci kontaan. Gars yi génn nañ, def nañ seen marche ci jàmm ak salaam. Zéro arrestation, zéro grenade lacrymogène, zéro mort, zéro blessé, zéro lacrymogène, nii rien. Marche nañ ci jàmm, jeex na, ñëpp ñibbi nañ ci jàmm ak salaam. Marche ba jeex na. Lii rek mooy réew mi. Encore une fois, Sénégal bu amee jàmm, ñu ñëpp lay amal jàmm. Nañ ñaan Yàlla réew mi, Yàlla dafi def jàmm. Jàmm nag, li koy am jàmm, li koy indi mooy dëgg. Sëñ Tuubaa nee na fu jàmm, Sëñ Tuubaa nee na fu dëgg amul, jàmm du fa am. Dëgg fu amul jàmm, bu fa xëyee tamit du fa gont. Nañuy góorgóorlu ngir Yàlla bu Rasul di dox ci dëgg. Bu ndee dox ci dëgg, réew mi am jàmm, Sénégal avancé, ñëpp ne jàmm. Tey gis ngeen dëkk bi li fi xew: grenade lacrymogène tàkkut, kenn arrêté wul, bis tata arrêté wul, daggun correction, grenade lacrymogène tàkkul, gendarme yi nekku fi di xeex ak nit ñi, mais ñëpp ne jàmm. C'est ça le Sénégal. Président Macky Sall, lii nga jël nii, continué ko, libéré ñëpp, ne ñëpp ñibbi, ñëpp ne seen jàmm. Seen mbokk yi doon yóbbu di añ ak reer. Boo ko deful pour nit ñi sax, ne serait-ce que nga def ko ñi nga xam ne ñoo ne ci kaso bi, te kaso fees dell. Tey guddi yi nii, ñoom seen néeg bi dina xaw féex sax tuuti. Ngir Yàlla lay war a sóoli, président, continuel, nañ bàyyi ñëpp, ñëpp ñibbi seen i kër. Ñi la wër di wax, bu leen déglu. Ñiy wax, 95% yi wax, seen njariñ ak seen intérêt moo leen ñor. Encore une fois, ñaari nit laa fi dégg ñu wax, wax la dëgg, ne la carrément bul def lii. Kenn ke Zahra Iyane Thiam la tudd, kenn ke bokkal ndey ak baay muy Alioune Sall. Ñaar ñooñu képp laa dégg ñu wax. Ñeneen ñi des ñëpp, kenn nangu jee taxaw jël say responsabilité. Continuer ci li nga nekk, libéral ñëpp. Boo jógee ci loolu nag, ñi nga xam ne dañoo faatu faatu, yebalal say ministre ñu dem déplacé, dem seen i mbokk, dem xool leen, dédommagé leen, yëkkat dara jox leen. Kenn mënut a fay bakkan, mais au moins sax def benn geste, parce que fàtte nga leen, mosoo leen wax nos condoléances, siggi leen digaale. Su ko defee, booy yi jàpp, boo leen mënee recensé, dajale leen. Xaw ma da ngeen leen dajale ci ab fête, defal leen benn fête, lekk leen ñu lekk ba suur, naan man ni boo leen say xéwal nga yëkkati jox leen, baalu leen àq encore une fois, parce que dañ leen a tooñ, ay doomi jàmbur lañ encore une fois. Te yéen ñiy wër ci plateau télévision yi di wax, di kaas ak di ñaxtu parce que booy yi libéré ak naan dañuy waaj ba ubbi Ousmane Sonko, ngeen di ci mer, réglé leen seen pecc encore une fois. Baara Mbaye, Macky Sall leen gën a nekk politicien carrément, xam na lu xew ci dëkk bi. Booy président man ngay ñëw di ko jege, di ko jege, di ko jay, mais xam na ne carrément lii du dem. Diaspora bi dañoo taxaw tem, patriote nekk fii Sénégal taxaw tem. Instagram bi boo demee doo am jàmm, YouTube doo am jàmm, Facebook doo am jàmm, TikTok doo am jàmm. Pression boobu amul kenn ko mën a dund. Te moom liy metti kenn du leen wax. Yéen ñi xam mu ñuy wax nii, buy metti kenn du leen wax dara. Président Macky Sall la ñuy wax, moo tax moom mu jël ay engagement. Continuer président ci li nga nekk encore une fois, jël Sénégalais jim leen réconcilier, jubóo leen, réew mi am dal. Bu nee réconcilier nag, nay leer. Ku fi sàcc xaalis jàmm, nan la jël dugal la ci kaso bi. Politicien bu fi doon wax di ay naafiq ak ñu jaaj ca poubelle ba, pare nañ ci ñoom. Mais encore une fois, noo mën a def ba Ousmane Sonko génn, Bassirou Diomaye Faye génn, ñëpp ne jàmm ak salaam, dina am lu muy apaiser ndànk. Terewul nag après li ñu war a lijjanti ci réew mi dañu ko lijjanti, parce que am na yoo xam ne boo ko dee bàyyi muy jàll, su beneen yoon kenn ko ñëw da koy.